Fiiha sëñ bi yéemu ci, waaye kër kër ju bari ji mu mel nam meloon dara wàññi ko ci tax na way iñaane yi it daal di jógaat nag ñoom itam di seetaat projet buñ jaar pour yàqaat dara. Sëñ bi bi mu jullee korite ca sànna mu tombeeg bisu alxames, mu sax fa ajjuma ak gaawu ba takkusaan la dal di laxas jaar ci kër taalibeem bu ñuy wax góor mag jaw, fa la boolee diggante timis ak gee, dal di jàll Màkka Sàmba Baabu fa la jaar fanaan fa, xëye fa suba teel bisu dibeer dem kër baayam bu ndaw bi ñuy wax Sëriñ Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor mu yendu fa ca ngoonuk kon dibeer la fa dem, yendu na fa fanaan kon ngoonuk altine. Ginnaaw takkusaani altine la fa gonte moom sëriñ bi, dem kër Masamba Xari Jóob, dem kër Muxtaar fanaan fa, daal di yendu laxas ci ngoonu talaata dem kër Muxtaar Mariama Silla ca Ñaxal, am fa ay fan, dem kër Muxtaar Sàmba Jóob ca Kokki Guy, daal fay yendu waaye fanaanut. Jëkk timis la fa jóge, booba ñu ngi waajal ñam yi, mu dem ba Daru Salaam guddik àllarba tolloog 21, fekk fa rakkam Siidil Muxtaar. Te dañ ko tëb ci histoire bi, waaye ginnaaw bu sëñ Mat Lo Dagana defee ay pexe ba dem ba fekki sëriñ bi fa mu nekk, ba ko sëriñ bi yeewee ba muy ñëw, dana ko boo demee nga wool ma Cheikh Anta. Kon maam Cheikh Anta mi dem na ba fekki woon sëriñ moom itam ca béréb boobee muy Maayomba googe. Foofee kon ñoom ñaar ñooñu wér na ni fekk nañu ko fa. Léegi bi mu ñëwee Daru Salaam ci maam Cheikh Anta, mu tàmbali ko teral teraanga jo yéeme, ndax am na fa 10 fan yoo xam ne bis bu set danañu rey 10 nag, 10 xabam. Bu 10 nag yi matul danañ ko mottalee ay giléem. Jamono boobu nag ñuy waajal ay nekkuwaay te Darul Manaan ngir bu fi jógee dem ci maam Thierno. Sëriñ bi mi ngi dem Darul Manaan ci njëlbeenu Zul Qiyada, muy weeru diggu Tabaski. Borom daaru nag mbiram leer na, ndax njaboot gépp ci moom la ko sëñ bi bàyyi woon, bagage yépp ma nga woon fa moom diir li sëñ bi tukki, taalibe yépp topp ci ginnaaw sëriñ Ahmadu sëñ Mandumbe jiite leen, moo taxaw ci njaboot gi ba diir bu gàtt ñu ci bari mokkal ci njabootu sëriñ bi, dara taxawut. Dañuy sadd ci moom aw léeb ci jub ak jub mbir moom maam Thierno. Foofii fi moom fi la sëriñ bi jullee ayib, fi la jullee Tabaski. Kon ndokkeel yi nga xam ni kilifa yi danañu ko ndokkeel, danañ ci cuqati yem nat rek tudd ko. Ñu jiital ci bataaxel bi Cheikh Sadib bindoon. Cheikh Sadib bu mi ngi bind bataaxel sëriñ bi di ko wax ne ko maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne dajale na mbooloom diine ci bis yi nga ñibbisee, ginnaaw bu mu ko tasaaree ci guddi yi nga wonee gannaaw. Ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ni tasaare na mbégte yépp, wuññi mboolem njàqare yi ci sa ñibbisi gii. Ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo génnee seen wurusu yaaquut, moo ko génnee seen gànjar, moo ko génnee ca géej ya, takkaayale ko loosu islaam. Mu mel ni jëmmi sëriñ bi la def muy wurus wuñ takkal loosu islaam. Mu ne ginnaaw bi mu sant Yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi xam le ni bataaxel bi mi ngi jóge ci seenub soppe bu sell ak cofeel ak doon te suñu diggante sore na, waaye nag sore gi lu Yàlla dogal la, waaye gën a lu ma. Ki bind bataaxel bi bind na turam ci kaw enveloppe bi. Bataaxel bi mi ngi jëm ci sang bi nga xam ni moo fab léppam jox ko Yàlla, sang bi nga xam ni moo am ci ak muñ Maqaamay woy baax yépp jógee ci muñ googu nag yéeg ba àgg ci maqaamam taslim ak ar ridwaan. Loolu maqaamay tasawuf la.